Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Turu Sëriñ Habibu mi nu àndal di sunu jëwriñ ak mboolem turu waa Touba ca kanam, ñi teew ak ñi teewut, di la siyaare, ñëw ngir feddali sunu pas-pas ak sunu jaayante ak sëriñ bi, feddali sunu laxasaay, fas yéene ànd ak yow liggéeyu Sëriñ Touba bi nu ci doon dox ba agsi fii. Ñu baaxoo bu at mi jeexee, bala noo tàmbaliwaat li ñuy defaat ci at mi, nu dikkaat gaaral la li nga xam ne moom lañ weesu ak fi ñu toll, gaaral la li nga xam ne fi lañ jëm. Li ci jiitu nag, cant goo xam ne mbooloo mépp maas nañ di la ko sant ngir taxaw ak yëg ak itte ak bàyyi xel goo bàyyi xel liggéeyu Touba ci kanam ak waa Touba ci kanam. Di lay seeral sunu cant yi ci Sëriñ Habib mii di sunu jëwriñ, ànd ak nun liggéey bi àndin lu rafet, di sunu kilifa te man nu sëkk kilifa, tey doxee ak nun mbooloo mi doxee lu rafet, wàccee boppam ba gën a woyof ñëpp, doon ab taalibe ci nun biir taalibe yi, doon ko xàmmee jukkoom ju rafet ak xolam bu set, man na sëkk njiit. Ñu ngi sàkku yi nga ñaanalal nu ko moom itam, sunu borom yàggal ko fi te yàggal na nun ñëpp ci ginnaawam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbooloo mi ma àndal it, ma lay seeral na leen ne la ñoom ñëpp ay borom pësteef lañ, ay borom itte lañ. Ñu ci bari ci ñoom dañoo yoroon ay liggéey, ñu ci bari ay commerçant lañ, yori place ci dëkk bi, waaye seeni place xebatuñ fa dara, ñeneen na fa nekk, nekk leen fa ngir liggéeyu Touba ci kanam. Bàyyi nañ seen lépp guddeeg bëccëg. Bu ma ci tuddee Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne moo ciy jëwriñ ci loolu, dana mën a yóbbaale ci des, waaye ñoom ñëpp noonu la, ñi ma tudd ak ñi ma tudd, ñii ma nuyoo la ñu nekk bitim réew, noonu lañ demee. Ñoom it fañ nekk liggéey bi dong leen moo leen gën a itteel ci seen ittey bopp. Kon loolu it maa ngi la koy seeral, di sàkk nga ñaanal leen ñoom itam, kenn ku ne lay ak bëggam saa borom defal ko ko, defal ko waa Touba ci kanam.
Noo ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi, te di la ziyaare, di fedd li sunu jaayanteeg Sëriñ Touba, di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wéral la, dëgëral la, kattanal la ci barke borom Touba. Di sant kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, jiital ci sëriñ Abibu, kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad yëkkati ci sëñ Abibu rek. Sant sëñ Abdou Lahad mi ñu àndal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi. Noonu mu ko waxee, ni ñu ko baaxoo defee, Touba ca kanam mi ngi ci 5 at ba mu tàmbaleeg léegi. Li fi jot a li Touba ca kanam jot a dajale ci 5 at yii toll na ci 6 milliard ak 800 million. 6 milliards yi duggaat na ci dëkk bi. Li nga xam ne nag moom lañ ci jot a def daaw, dañ koy tàmbalee ci wàllum njàng ak lu aju ci xam-xam. Bâtiment bee nga xam ne naaloon nañ ko ca université ba, Yàlla dogal na peinture nañ première couche bi, lal nañ peinture bu njëkk bi, karo ya teg nañ ko, fi mu ne nii ña ngay monter palanteer ya ak buntu ya. Daaray alxuraan yi nga xam ne tamit naka jekk daanañ ànd ak ñoom ci liggéey bi, fi mu ne nii toll nañ ci luy tolloog 100 daara ak 60 yoo xam ne lañ gën a yittewoo ci ay mbaar yu donga ya jànge wala ay wanak wala ay néeg, ña ngi cey jàppalanteeg ñoom. Daaw def nañ ci 60, ren ji amaan nañ ci naalu 60 daara. Am na ñeenti daara yu ñuy wooyee daaray tànneef yoo xam ne Touba ca kanam a ko bëgg a taxawal, nga xam ne ñooy fay sëñ ba fay jàngale, def ko ci yenn gox yu fasanti ko. Benn ba noppi na ba warees na koo daloo. Sëriñ daara yi nga xam ne ñooy jàngale ci daara yi tamit daanañ jàppalanteeg ñoom ci dawra takwiniya boo xam ne dañ ciy dolli koo xam-xam, xam-xam bu jëm ci wàllu tajwid, xam-xam bu jëm ci turuxu tahfiis, anam gi ñuy jàngalee, wala xam-xam bu jëm ci idaara, te mooy ni ñuy yore daara. Loolu jot nañ cee tàggat 400 sëriñ daara ak 40. Ren ji amaan nañ ci naalu 100 sëriñ daara. Ba tey lu jëm ci dimbalanteeg daaray alxuraan yi, am na lu ñuy wooyee ndabul daara, te mooy fàggu ay ndab teg ko gépp kër goo xam ne am na yéene saa su toggee añ wala leer wala reer wala ndékki mu tibb cee jox daara ja ko gën a dendal. Loolu tamit liggéey boobu tàmbali nañ ko ba fi mu ne ñu ngi ciy dox. Ñu wut camion boo xam ne nag bépp daara joo xam ne foos ba daa fees day joxe 2000 rek, ñu waaye falal ko ko ngir gasoil ba, bu ko defee oto ba dem fa wiideel ko foosam. Li ci toppaat mooy lu jëm ci wàllu kërug asaka yi nga xam ne joxe woon nga ci ndigal, ñu àndoon ko ak Serigne Saliou moom Serigne Mourtada ak Serigne Mbacke Abdourahmane. Liggéey boobu taxaw na ba ma ngay dox fi mu ne, ña nga ca soññee ya ak yaatal ya ak jàngalee ka leeral lépp lu jëm ci wàllu asaka. Bu dee lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ñeenti bërëbu fajukaay yi nga xam ne moom la njëkkoon a naal, yooye moom noppi na ba fi mu ne ña nga cay faju. Am na yeneen ñaar yoo xam ne benn baa ngi Ndaam Daaru Alimul Xabir, beneen baa ngi Daaru, beneen baa ngi Touba Njaareem. Yooyu moom daanaka mi ngi waaj a noppi. Ren jii bu ci Yàlla andee am na yeneen ñeent yu yees yoo xam ne naal nañ ko. Benn bi Aliya lay doon, beneen bi Gédé lay doon, Beneen bi Madiana 6 lay doon, beneen bi Saam lay doon bu ci Yàlla àndee. Lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba tey, am na luy tolloog 30 million yoo xam ne waajal nañ ko ngir jàppalante ci bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Lu jëm ci wàllu defarum yoon yi, am na ay gox yoo xam ne defaroon nañ yoon ya fa jëm, waaye nag dafay fekk ne bu ndox taawee foofa, ndox ma léeg-léeg duñu am fu ñu ko jëmee. Ñu xalaat ne nañ fa def lu mel ne ay teen yoo xam ne fàggu nañ ci lu tolloog 128 teen yoo xam ne benn bu nekk lu mat 70 mètre cube bi ndox lay jël. Bu tawee ndox ma foofa lay dugg ngir wàññi coonay taataayee am foofa. Bu ko defee lu mel ne yoonu Ndaamaatu wa, fi ñuy wax virage gar bu ndaw ba romb hôpitalu Ndaamaatu, diggante boobu moom at yi yëpp yoon wa daa yàqu woon. Moom it bokk na ci naal yi. Am na ci diggante boo xam ne moom béton lañ koy def. La ca topp nag waa Ageroute ñoo koy defar, ndax ñëw nañ fi ba ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom loolu jubu leen, bañ ne dana am wet goo xam ne ñoom danañ ko ca jàppe. La ca toppaat mooy yoonu Tindoodi. Yoonu Tindoodi amoon naw yoon, waaye yoon wa dafa xawoon a yàqu, ab rang-rang la woon. Rang-rang boobu am nañ yéene yeesalaat ko, natt nañ ko ba xayma ko ba noppi. Xëy na nag mën naa am bu Yàlla defee tawféex doole ji àgg ci ñu mën koo ñuulal, ñu faf ko ñuulal, waaye bu ci àggul ñu defaraat rang-rang ba ba dem baag dikk ba gën a mën a jàppandi. Lu jëm ci wàllu njëmbatum garab, am na liggéey bi moom Mbàkke yaa ko daloo woon, garab gi ci njëkkoon yaa ko jëmbatoon. Léegi foofu la toll, mooy ci diggante Mbàkke ak Touba. Taxawal nañ tamit ab pépinière boo xam ne ci la ñuy jëmbat garab yi. Fi mu ne nii luy tolloog 20 000 garab ak ñaar ma nga ca yoo xam ne taxaw na ba noppi. Ko defee lu jëm ci wàllu mbalit tamit bëgg nañ cee jàppalante ak soxna yi. Lu jëm ci wàllu leeru dëkk bi moom tamit luy tolloog 10 000 làmp jotagun nañ koo monter, mooy làmp yi jëm ci leeru dëkk bi. Lampi corniche boobu nga ñu joxoon digal tamit moo féete noonu ci kaw, moom defar nañ ko ba noppi. Ba tey lu jëm ci nawetu daaw, ginnaaw bi ndox mi duggee ci ay kër yu bari te nga yëkkati woon ci 30 million joxoon ko Touba ca kanam, fàgg woon nañ ay moto pompe ak ay auto vidange ba luy tolloog daanaka lu ëpp 200 kër ak ay mbedd ak yenn gox goxaan yu baree bari ndox ma génnee woon nañ ko. Teewut nag ginnaaw bi Touba ca kanam génneewaat na 50 million, séddale ko luy tolloog 500 kër, kër gu ne ñu jox la 20 000 ngir dimbalee la ko ginnaaw ba ndox ma génnee ba noppi. Lu jëm ci wàllu dimbalanteeg ñu néew doole ci social te sëñ Mourtala sëñ Abdou Fatah jiite ko, moom tamit ren ji def nañ ci luy tolloog 200 million ak fukk. Ba tey lu jëm ci yi nga xam ne day bàyyikoo ci bitim réew, mbokki Touba ca kanam ya fa féete ñaare dañ ciy faral di jàpp. Ren ji indi nañ ñetti camion yoo xam ne moom lañ jox waa sapeur pompier ak benn ambulance. Lali hôpital yooyu tamit bokk na ci li ñuy joxe. Ñoom it seenu njàmbaar tax na ba liggéeyu ren bi lu man 350 million dugal nañ ko ci koppari Touba ca kanam, ñoom waa bitim réew. Wàllu ndoxum naan, Touba ca kanam fàggu na ñeenti camion ndox yoo xam ne bërëb yi nga xam ne léeg-léeg day manqué ndox, yooyu dañ fay yóbbu ndox di ko fa maye. Am na luy toll juróom benn quartier yoo xam ne tamit yóbbu woon nañ fa ndox, amaan nañ naalu bi yeneen 10 quartier yoo xam ne war naa am ndox ren. Bu ko defee soxna yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo gën a jàmbaare ci liggéeyu Touba ca kanam bi, fas yéene nañ leen a jàppale ci wàllu xam-xam ngir métier yi nga xam ne métier yi soxna la te ñu mën koo liggéeyee. Jàppale leen ci tàggat leen ci wàllu xam-xam ba buñ ca jógee mën a demal seen bopp ci wàllu yëngu-yëngu yi nga xam ne moo jëm ci wàllu defarum cere ak defar ay ak yeneen yu ko nuru. Yàlla dogal na tamit ci wàllu yëngu-yëngu ngir dëkk bi am xëy yokk fi, fàggu nañ luy tollu 9 hectare fële ca boori Daaru Rahman ngir fas yéene faa tàmbali mbayum dër, tey jàpp ndal lu lépp lu jëm ci wàllu lekk, lu jëm ci wàllu lekk. Bu ko defee tamit Touba ca kanam fàggu woon na suuf soo xam ne da ko bëgg a def makkaanum boppam, ba ren jii bu ci Yàlla andee bëgg nañoo tàmbali liggéey ba, bu ko defee mu doon makkaanum Touba ca kanam. Kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ci ndigalul kilifa yi, di sant bu baax a baax Mbàkke, jërë ngeen jëf.
Gannaaw ba nu sante sunu Borom, sant sëriñ bi, noo ngi leen di sant ci taxawaay bu rëy bii. Taxawaay bi fi ñu ko tàmbalee ba fi mu agsi, amul benn taxawaay boo xam ne mën na koo gën a ëpp njëriñ. Kon dégg naa kàddu yi fi Fata, man daf noo won li ngeen weesu ci liggéey bi. Mu yéeme lool te rëy. Kon loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin, kañ leen dong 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 laa ci mën a teg, ndax seen liggéey bii kat du liggéey caaxaan. Caaxaan, caaxaan yoon yóbbu ko, caaxaan taxawulu ko, caaxaan doxalu ko. Waaye Pastef moom amul lu mu mënut. Sëñ Tuubaa léppam lenn la, muy boroomam. Léppam lenn la, muy boroomam. Buñ ko gisee, buñ ko noppee gis, ci boroomam rek la nekk. Ak yonent bi mu ko joxoñ, jox ko ca ndigal. Amatul beneen, leneen lu muy def. Ci loolu rek la nekkoon. Kon nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ci loolu la nekkoon ba tawfeex mu ko sunu Borom booleel, tax mu wëgg mbooloo moo xam ne caaxaan taxu leen a jóg. Dañoo won gan fàtte seen bopp, maanaam Maanaam dañoo daane seen bopp, dañoo rotal seen bopp ci li seen kanam muy àdduna. Jóg nag bëgg a tegu ci yoon wu leen mën a musal ba àjjana. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon moo jur mbooloo mi. Li mu jur bari na, waaye loolu mbooloo mi kon ca loola la judd. Kon nag caaxaan doxalu ko. Lenn dong nga ko mën a doxal muy pëstéef akuk dogu akuk dëggu. Bañ a gis dara nag. Bu dëggu ngeen ci jaayante Sëriñ Tuubaa, fas ne ko liggéeyal ci dëkk bi. Loola na wér rek. Na loola wér rek. Fu mu toll nay gën a wér. Bu loolu amee, doxin wi day gën a yomb. Te lu ma am, yéene naa leen ko. Sëñ bi muy doy sëkk. Di tawfeex it ci xalaat ji indi mbooloo mi. Sëñ bi muy tawfeex la ci. Muy sëtu Sëriñ Tuubaa. Fa tabaarakallaahu, mën a ànd ak yéen. Ndax man mënut ci ñàkk. Ndax ñi mbokk bari na ñu mbokk sëñ bi, te lii mu mën mënuñu ko. Loolu kan cëram la. Kon nag nun mbooloo mi maag yéen noo ko bokkoon. Nan wéy rek nag. Nan wéy rek bu nu dara nag gàllankoor. Nan xam ne nag gàllankoor yi moom bari na. Mi ngi suñu wet. Fu ne mag nu ko fay jaar. Waaye nan wéy nag rek. Ci kaw nag nu dëggu te dogu. Te fas yéene wéy nag. Fas yéene wéy rek nag. Loolu ñun ñëpp ko bokk. Da ngeen wax bi? Ñun ñëpp ñu kuy murit rek foo mën a nekk. Noo bokk di murit. Kon nag kay ginnaaw 200. Waaw. Man waxoon naa leen ne lu kenn di def rek, man danaa ci def juróom-ñeent. Loolu laa tàmbale woon ak ñoom. Juróom-ñeent saadix ñoo xam ne amul, bëgg nañ ko te amuñu ko. Maa leen defal seen cër. Loolu léegi yokk naa ko ba mu 100 laay def. 100 murid saadix moom maa leen defaale. Ah, na ko ñëpp dégg ba murid yëpp nañ ko dégg. Benn bu ne rek ñaari, na fexe fi 200 foo mën a nekk.
Man nag, man sama wàllu bopp, maa ngi seereel jëmm yii ma àndal, man amuloo naq ci ñoom. Ndax xam naa Sëñ Tuubaa lañ bëgg. Sëñ Tuubaa ko xas bëgg Mbàkke, gisuma si kooku.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.